Yi ci nekk kenn xamul, ay millions yi millions yi poste moo nekk ci ONU, ay millions yi millions yi poste moo nekk ONU, ay millions yi millions yi poste ñoo nekk ONU. Te ñooñee yëpp, sénégalais yi yëpp mën nañoo nekk ay employé am, ndax xolam bu yaatu moom président Macky Sall. Moo tax bés bu nekkee secrétariat général ONU, maanaam xale yii di jël gaal bi, maanaam di sonn di def clandestin, dootuñu ko defati, ndax dinañ am ci lu ñu jàpp, danañ am liggéey. Te moom day, ni ma ko xamee moom, xam naa ni dina jàppale son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dimbali ko fii ci saa iratan, waaye dimbali sénégalais yi ca baatinatan, waaw.
Alors coow bëri woon na, day ñëw du ñëw, bu ñëwee nangam sangam. Tey ñu ngi koy xaar ngir tersu ko. Noo jàngatee?
Waaw, loolu bëri woon na, ndax mënta ñàkk, ndax bi ñu naan ko dañ koy traîner comme Samuel Doe, booba seen benn naataangoo bu ma posé woon question te ci Allô Sénégal, ma ni leen kii day nguuru fii ba jeexal, dem feneen fu dul Sénégal nguuruwaat fa. Maa ngi gis ñuy vaaraat vidéo bi ma waxoon ni li ma Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala wan de, bu dañul, président Macky Sall dana teg fii tànkam, dana teg fii tànkam ci aéroport bi, mbooloo mu toll ni mbooloo Ablaye Wade ba wala lu ko pire daal di koy dalal moom président Macky Sall. Ndax président Macky Sall dafay nit koo xam ne Yàlla moo ko mooñaaleeg biddeewu nguur, moo ko booleeg, moo ko mooñaaleeg biddeewu nguur. Moo tax bi ko gars yi doon wax naan dañ koy mandat d'arrêt international, man leen déedéet, du mandat d'arrêt international, mandat direct international la. Dañuy toog fii ci Sénégal di seetaan ñu koy ràng di ko fal ci international bi mandat yoo xam ne bu ànd ak dogalu Yàlla. Ndax boo seetee ba ma koy wax booba kenn falagu ko 4P, nekkagul fondation Mo Ibrahim. Booba ñu ngi wax naan dañ koy traîner doo comme ni ñuy defoon Samuel Doe. Man leen déedéet, kii Yàlla moo ko mooñaaleeg. Ndax booy bind tuddu président Macky Sall, Macky Sall li tàmbalee turam ba ci santam amul tomb, mu lëkkaloog turu Yàlla boobee ñu naan Maliku, nga xam ne amul tomb. Ndax mii mu Macky bi mooy mii mu Maliku, waaye keefu Macky bi mooy keefu mulku bi, waaye laamu Sall ba mooy laamu mulku bi. Nga xam ne ci turam ak ci santam la, turu Yàlla boobu nga xam ne amul tomb dafa nekk ci biir turu président Macky Sall. Moo tax ma wax ni chiffre 9 la, moom Yàlla moo ko mooñaale nguur ba noppi ne leen fii ba 2029 moo moom nguur gi ci baatin. Laata ñu ko fiy jëlee laa ne leen tey leen def leen nànk. Gis nga bés bu ñu ko fi jëlee ba mu dem, dana yóbbee problème ki ñu fiy teg fii ba 2029 dana am problème pour gouverner réew mi.
Parce que laataa moo ñëw, gis nañ réaction mag président Diomaye, mi ngi doon xamoon na am tuuti hésitation, da koy jàppale wala du ko jàppale. Ba tey mu dem mu am changement, ba tey mu koy dalal biir palais. Noo jàngatee ce changement là?
Waaw, loolu waxoon naa ko it ne leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla moo dogal ci ësal yaag président Macky Sall ngeen defante passation de pouvoir. Kon waxal ak sa mag, Yàllaa leen boole. Njëkk gi boole rek mooy kenn moom ay at ci ginnaaw mësutoon a foog ni dina defanteeg président Macky Sall passation de pouvoir, keneen la doon joxoñ. Waaye Yàlla mi nga xam ne noppi na, moom xaddul la boo xam ne di jàbbaaru boo xam ne bu la ba ma xee fu ko neex ngay daanu. Waaye moom moo boole président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Macky Sall ñu def passation de pouvoir, wéet ci néeg boo xam ne Masamba yëgul, Mademba yëgul, ànd naag Ousmane Sonko ñu dem palais. Waaye ku ne xam na ni président Macky Sall wéet nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ab diir ñu waxtaanee loo xam ne Masamba yëgul, Mademba yëgul.
Ñoom ñaar am na lu ñu déggoo.
Am na lu ñu déggoo, am na lu ñu yëg. Loolu falaa budda la. Président Macky Sall mële boo gisee li tax digganteem ak Ablaye Wade ratax mooy lu nekk mënoon nañ ko kii, waaye keroog ba ñuy def passation de pouvoir, Ablaye Wade dem bàyyi koog dossier yi mu tiim ko, Macky Sall dana xamaat kan mooy Ablaye Wade. Waaye loolu moo dalaat président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi président Macky Sall demee yëkkati maanaam lenge yeeg yëpp jébbal ko, keroog président Macky Bassirou Diomaye Diakhar Faye it yëgaat na leneen loo xam ne xam na ni waa ji dañ ko doon diaboliser, waaye waaju baax a ngi nii, ku goree ngi nii, waaye ku yaatoo ngi nii. Te sëñ Assane Seck bu Thiénaba bii wax na ni président Macky Sall yóbbante na ma ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daan na def naa lu ne, bind naa lu ne, fu ne jaar naa fa ngir yóbbante ko rek, jottali ko rek, maanaam yóbbante ak kaddu yi rafet yi nga xam ne président Macky Sall yëkkati na ko wax ko ci son excellence bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégalais yi nag, du ma ne sénégalais, waaye doomu aadama dafa gaaw a fàtte. Waaye loolu rek ci gàmmu gi rek lu yàggul Xalifa Thiénaba wax na ko ñi nga xam ne ñoom la son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónni woon ca xalifa ba. Xalifa bi tamit dellu leen wax yóbbante boobee. Kon Sénégal, aljamaaxatu rahma, al furxatu azabun. Gis nga, mbooloo mooy doole, tàqalikoo mbugal la. Sénégal teraanga lañ ñu xamee woon, bennoo lañ ñu xamee woon. Xamuñu woon ñun sénégalais yi séeréer, joola, tukuróor, nangam, olof ak nangam. Fii dëkku teraanga la woon, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Te loolee tamit demoon na bay bëgg a tàmbalee tumuranke, waaye bi nu gisee ni fan yi nag yal na maanaam Yàlla xeeb dolli, gis nañ jiboo googu, Sénégal delluwaat fa mu nekkoon, ñu yolomal bàyyi détenu yi. Président bi tàmbalee yolomal, tàmbalee jiboog magam président Macky Sall, ñu ànd ak Karim Wade bële. Xam nga ne loolu dafa rafet ba ñu dajee fee ca Duwa, loolu rafet na. Kon loolu nag lañ koy jéem a waxaat ne ko son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fii nga teg sa loxo ndam rek. Xaaral ba jàmbaat yi di président Macky Sall dugg ci maanaam palais bi, incha Allah, ba léemu ko ba ne warañ wan la ginnaaw, nga xoolaat sa Sénégal bi, di nga fi gisaat beneen naataange, parce que Yàlla mooy dogal. Xulillahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasa. Yàlla mooy jël nguur di ko jox ku ko soob, waaye mulki bi ba 2029 dafa nekk fii ci fiiwu président Macky Sall. Su ko bégalee, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dana ko defal taw féexu nooyal ak lépp. Mu déglu ko rek. Su ko dégloo, président Macky Sall bëtam ma nga feneen, ma nga feneen. Kooku du waxantu. Bi mu naan du ma posé troisième candidature, gëmuñu ko woon, waaye bi mu demee noonu la def, posé wul troisième candidature. Damay jóge fii demaat feneen liggéeyaat fa. Te it lu tolloog 2 at wala at du ma fi tegaat sama tànk, ndax lan? Damay bañ a gêner sama naataango bi nga xam ne ñoo defante passation de pouvoir. Kon rafetal na, moom homme de parole la. Gis nga, président Macky Sall wane na ginnaaw, dem na, xam na li ko Yàlla sunu Borom mayoon fii, dellu na dem. Waaye nag bu ko kenn di ko xamal naan ko dafay xool sa siège bi, daf lay faqasal, da lay defal nangam. Président Macky Sall du genre boobu, moom ko bëgg Sénégal la. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Sa diggante ak Macky Sall?
Waa, président Macky Sall bëgg gi, est-ce que xam nga ni boo demee ci sama kii wu Facebook, Ibra Fall Fall, supprimé wu ma ko de. Boo demee nga liir ko, lu nekk ci ay bind bindaloon naa ko ci jëmmam, parce que jamono joojee, xam nga lu waraloon loolee, affaire politique, ndax booba damaa meroon ngemb. Booba jamono jooju Sonko laa doon défendre. Ndax li tax ma ko doon défendre jamono jooju, président Macky Sall daa folli président Wade, te man damaa nekk xale, sama yaay nekk PDS ci ñaari tali bi. Daa jàpp sama loxo di dem di woote école Biscuiterie de Médina, mooy koñ bi jàkkaarloo koñu Ablaye Wade, ñaari tali, di taxaw ak Duudu Wade, ñuy waxtaan na: ah, tey de xanaa Ablaye Abdou Diouf du sàcc sunu élection yi, xanaa nangam. Booba ay 88 ak 93 yooyu yëpp comme tey ci man. Waaye jamono jooju nag Yàlla dogal 2012 ma bàyyeekoo, booba maa ngi féete Tiwaawan, ma dem Ndaam Touba, bureau 14 laa wootee. Ma jël ñaari bulletin yi, bulletin président Macky Sall, bulletin Ablaye Wade, daal di jël wala dem ci urne yi. Bulletin Ablaye Wade naaw a naaw naaw ba dugg ci urne yi, waaye teewul il est que ma daal di xam ne lii Yàllaa ko dogal, dugal bulletin président Macky Sall. Waaye dama dem ca ginnaaw kees yi, wër ba gis bu Ablaye Wade bi, dugal ko. Ñu dem, may déglu résultat yi, waaye ma déglu déglu, gis bàcc yi métti lool, président Macky Sall gagné ko, ma mere ko. Ma gis président Ousmane Sonko xoolu ma, baax na, xoolu ma nangam rek, ma mer ngemb. Waaye bi Yàlla dogalee misaaniye bi ñëw, baatin bi ñëw, ma tàmbalee càmbar. Xam nga sëriñ moo ëpp ñëpp information. Ñun li ñu yëg ci li fi xewoon ci 2021, 2000 kii, bu ñu ko doon nettali, ñun ay homme ñoo gën a nekk homme d'état, réew mi toj. Waaye teewul jamono joojee ma tàmbalee càmbar kan mooy président Macky Sall, kan mooy ñii di président Ousmane Sonko, kan mooy ñële. Ba mu yàgg ma daal di nag xam ni président Macky Sall bi luñ ko doon tuumaal gor la nangam. Te est-ce que xam nga ni président Macky Sall benn yoon laa ko mës a gis, ndax booba gàmmu la woon, mu war a dem ci xalifa bi di sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, déedéet, sëñ Abdou Aziz Al Amin. Mu romb nag kër Abdou Ndéné Sall, taxaw buntu kër Abdou Ndéné Sall. Booba man maa ngi kër Abdou Ndéné, ma génn xool ko bët, ñu gisante. Boobu mooy sama premier gisante ak président Macky Sall. Gisaatuma ko ba bu ma koy gisaat, deuxième gisaat bi mooy nii. Waaye nit ñi dañ daa wax naan ma da koo fay, da ko def nangam. Déedéet, parce que man li ma Yàlla sunu Borom di wan dëgg rek moo saf xorom. Imaginel ay jamono bu ma naan du fi teg tànkam, tey mu teg tànkam, dañ lay vaar. Bu ma naan président Macky Sall mii nangam nangam, loolu amul, dañ lay vaar. Waaye kon président Macky Sall, li ma sekk ak moom, mosuma jox dara, billahi lazi la ilaha illa huwa. Waaye lam ma defal nag mooy BRT bi, lam ma defal mooy TER bi, lam ma defal mooy jam ñaajo bi, lam ma defal nag mooy la mu defal Cheikh Mouhamadul Muntaha ba mu ne ko da nga maa dimbali lool ci sama diina ji.
Daal di ne ko dama laa président Macky Sall dama laa yoral bor te am ma lu ma la fayee, waaye man sëriñ bi rek laa am, waaye sëriñ bi laa teewal, dénk ko samay mbir, dénk ko mbiru Macky Sall mi. Delloo ko wax ne ko li ci sa kanam mooy dàq li ci sa ginnaaw. Loolu président kii Cheikh Mamadou Mountakha wax ko ci président Macky Sall. Waa loolu man ma di murit tudd maam Cheikh, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, waa ndax man dinaa fekk koo xam ne sëriñ bi dane ko li ci sa kanam mooy dàq li ci sa ginnaaw, may bokk ñuy suxlu Macky Sall ngir dindi. Bu boobaa man dafa mel ni waxi Cheikh Mamadou Mountakha boobee laa ko yéenewul, wala man Cheikh Mamadou Mountakha laa déclaré guerre. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na murit yombul, la yombay nga ne murit laa te doonoo murit, ndax li dee di metti metti dabul am murit, ndax léeg-léeg nga gis ku tëb daal di dee, waaye doo gis ku tëb di murit. Wax ni murit laa rek ci làmmiñ yomb na, waaye nag li bi xusni zannihi bila inkaarin. Sëriñ bi bi muy wax ci sifaatu saadixin murit dane da ngay rafet njot ci sa sëriñ te bañ ko linkaar. Bul wax ne sëriñ bi lii la waroon a wax nangam. Nee na président Macky Sall li ci sa kanam ay dàq li ci sa ginnaaw, nee na bul inkaar, yow gëmal loolu, dund ko, teg loolu sa kanam, loolu dana am. Te nag président Macky Sall la ca kanamam di dàq la ca ginnaawam, loolu oni dong la.
Sëñ bi, lan nga ñu mën a wax ci Nations Unies bi nga xam ne nii moom la dëgmal léegi?
Waaw, loolu dama cee waxoon booba moom mi ngi fi woon ay 2023 la woon. Booba ñu ngi koy wax ne dañ koy dañuy def Samuel Doe. Sama première sortie la sax ci kii bi Dakar.
Mbokk yi, mi ngi noonu mu doon Miezane. Dañuy woy ànd ak yéen ba tey ci li nga xamante ne moo di tertu Macky Sall. Xool yaa booy, ñu ngi leen di nuyu, yéen a ngi en direct Sénégal 7.
Macky Sall.
En direct Sénégal 7, yéen a ngi daw caméra bi de.